Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di santaat borom bi tabaraka wa taala ci desiwaat jotaay yi nga xam ne ci baaxoo di ci ànd ak yéen, di nafarante yéen mbir yi nga xam ne dafa aju ci weeru koor, atte yi nga xam ne fas yéene nañu ànd ci ak yéen di ko sukkandiku maanaam ci mashabu imam Malik, ngir ne mooy mashab bi nga xam ne ci lañuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala, te mu dëppoo ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak mboolem mazahib yëpp rek nga xam ne njub lañuy xencu. Ba tax na bokk na ci mbir yi nga xam ne doon nañ ko junñ ci jotaay yi mujjee, kon tey ji moo war a nekk seen numéro 11, mooy jotaay fukkeel bi ak benn, mooy laaj boo xam ne dafa rot ci wàllu weer, te mooy lan? Maa huwa yawmu shakk, lan mooy bisub sik sàkk? Loolu de am na àtte yu aju yoo xam ne woroom xam-xam yi wax nañ ko ci, surtout mas xam boroom xam-xam yi masab imam Malik. Ba tax boo demee ci Xalil ma ngay junñ, nee na daal guddik fanweer mooy masalan bu fekkoon dañoo xool asamaan si mu am ay niir te gisuñ maanaam weer wi, bu ñu xëyee ca bis boobu loolu la ñuy tuddee maanaam bisub sikk sàkk. Mooy guddik fanweer buñ ko séentoo ci anam googu ñu tuddoon léegi, bu ñu xëyee ci bis boobu moom la ñuy tuddee bisub sikk sàkk. Moo tax Xalil ne wa in qayyamat walam yura fa sabihatuhu yawma shakki, su waa loolu la ñuy tuddee bisub sikk sàkk. Ndaka noonu tamit xadis rot na ci boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy tere, nee na képp ku woor bisub sikk sàkk de mooy nga bàyyi xaasim, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tere da cee am. Sax na ne Seydina Ali ak Seydina Omar dañ ko daan tere, Seydina Ali ak Seydina Omar dañ ko daan tere. Wax jooju nag boo demee ci musannaf bu Ibnu Abi Shayba incha allahu taala danga ko ca fekk. Mu mel ne bisub sikki sàkk def na ko woor ci ak anam, mooy def na ko woor ngir aada goo xamante ni xëy na dafa gaar maanaam nit ki nga xam ne daal daan aada woo daal di woor jamono ji rek, di woor rek, xëy na mu tombe ak bis boobu noonu, wala da daan aada woo masalan di woor bisub altine wala bisub alxamis, mu tombe ak bis boobu nga xam ne mooy bisub sikki sàkk. Su boobaa dañuy wax ne mën na koo daal di woor rek bu dee ci mazhab Imam Malik, donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo jële ci moom, mu ne kenn ci yéen maanaam bu mu jiitoo weeru koor ci woor benn fan wala ñaari fan lu dul waajoo xam ne da ko doon woor, su boobaa mën naa woor maanaam bisub boobu nga xam ne dafa tombe ak bis boobu. Laa yataxaddamanna ahadukum ramadaana bi sawmi yawmin aw yawmayni illa an yakuna rajulun kaana yasuumu sawmuhu falyasum salikal yawm. Ak yenn ahadis yoo xam ne day tegtale maanaam ni waa jooju mën na koo daal di woor. Kon lépp rek dañuy tënk rek ngir mu gën a gàtt. Def na ko woor tamit ci anam gu maanaam koo xam ne dafay coobaru, masalan dafay coobaru rek ne man daal dama bëgg fas yéene woor suba rek, far mu tombe ak bis boobu noonu. Su boobaa li gën a siiw ci masab bi mooy mën na koo daal di woor. Loolu nag amalu ahlul madina, waa madina dañ kaan def, dafa la Maalik nekkoon. Maalik dafa wax ne gisuma ne loolu maanaam dafa aay, mooy ki ko woor ngir coobaru, ne loolu daal nekk. Def na ko woor tamit ngir fay wala kafaara. Moo tax Xalil dane wa xadaan wa kafaara, ki nga xam ne doon fay maanaam ba mu tombee ak bisub sikki sàkk, su boobaa mën na ko daal di woor, mooy bu tombee ak bisub sikki sàkk su boobaa mën na ko daal di woor. Wala koo xam ne sax dafa def loo xam ne day war ci moom kafaara. Kafaara bu ñu ko waxee mooy loo xam day far maanaam nit ki nga xam ne daa am lu mu defoon. Loolu xëy na danañ ko gën a détaillé, waaye rek ngir tënk rek lu mel ne ngiñ ko ne xam nañ ko, lu mel ne maanaam li ñu tuddee zihaar, ki nga xam ne dafa yamale soxnaam ak ndeyam ci anam gi nga xam ne moom la borom xam jàngale, mu bëgg a delluwaat, kooku dafa am ay daan yoo xam ne sariya islam da ko teg ci.
Ndaka noonu tamit rey ki nga xam ne wala billah dafa rey nit te teyu ko, xëy da doon sànni aw xeer keneen mu dal ko, wala maanaam hadi loolu ci wàllu, wala ak nisir, maanaam ki nga xam ne xëy na borom bi da ko tëwoon a may masalan doom, mu daal di nisir ne man de bu ma Yàlla mayee doom dinaa woor benn fan ngir sante ko sama borom tabaaraka wa taala, wala lu mel ne fidya. Su boobaa ñii ñëpp mën nañoo woor maanaam bisib sik sàkk ci anam yi nga xam ne tudd nañ ko. Wala nasrin saadafa, wala sax wala nasrin saadafa mooy koo xam dafa nisir maanaam mu dëppoo ak bis boobu noonu. Waaye daal daa toog ba càgg mun daal man daal nisir naa woor bisu alxamis, wala man daal nisir naa woor de bu diw sàngam accès fa mu agsi maanaam ci bis boobu. Su boobaa ñii mën nañ ko woor te su boobaa dara du leen ci war. Kon daal ci tënk rek mooy ñii ñu tudd mën nañ ko woor, waaye li ñu bañ mooy nit ki woor ko daan ni ah xëy na mën naa mu tombeek bisub koor. Masalan koo xam ne togg nañ ko maanaam koor, mu ne ah suba daal dinaa ko woor, xëy na mu nekk bisub maanaam mu bokk ci weeru koor gi, suba kon dinaa am bénéfice yu mel noonu, maanaam daal ngir anam googu la ko teg. Suba na xam ne loolu mu def dañ koy tere, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man saama haada al yawm faqad xasa abal qaasim, nee na ku woor bis bi ni nee na mooy nga bàyyi qaasim, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadis la boo xam ne wane ci sunanu Ibnu Maaja danga ko ci fekk ci buntu maa jaa fi siyaam yawm shakk. Kon mbokk yi ñuy taxafoo ba suba insha allahu taala ak yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci weer koor ak atte yi. Subhanaka allahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin.